Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Ñu ngi lay jaajëfal oustaz, ànd ak yow ci yóbbalu ajuma ji bi mujj ci semaine bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi dey moom dafay ñëw rek ci nit ku nga xamante ni bi sunu borom dafa dogal mu bëgg Yàlla musal ko ci bët, musal ko ci làmmiñ, maanaam musal ko ci cat. Ndax bu ñu fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yooyu yépp am na. Kon nag nit ki na ci muslu pour Yàlla musal ko ci. Yiñ ci musloo nag bari na, waaye benn tajriba mu ngi nii nekk ci suuratul kahfi, nga xamante ni bi àjjuma bu nekk jullit yu bari dinañu jàng suuratul kahfi. Waaye boo demee ci aaya 39 bi, mu ngi commencé walaw laa id daxalta jannataka, moom ngay wax juróom-ñaari yoon soo xëyee. Walaw laa id daxalta jannataka qulta maa shaa allahu laa quwwata illa billah. Nga wax ko juróom-ñaari yoon balaa ngay xëy. Sunu boroom mën na la musal ci li nga xamante ni bii jarabu nañ ko ci lépp lu nga xamante ni bii xeet yooyu ma limoon la, ak lépp luy xeetu cat daal ci gàttal, Hadj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.